Ñëpp seen tur ak seen sant, di nuyu journalistes yi ak coordination départementale bi ne fii biir Thiès. Man mi maa ngi tudd Amadou Dia, donc maa ngi nekk adjoint au niveau du département, nekk également coordonnateur de la commune de Thiès Ouest, ànd fekk suñu jigéen soxna Marema Ndiaye, donc nekk premier adjoint au maire de la ville, nekk également responsable des femmes du département, jigéenu Pastef Thiès département. Mu ànd fekk également ay adjoint au maire yu nekk sama ginnaaw, jigéen ñi ak responsable jigéen ñi au niveau des différentes communes ak du département. Xam naa ku lim da ngay juum, moo tax ñu yemal ñu bañ a citer, mais daal jàpp leen ni ay responsable ñoo nekk ci sama ginnaaw, ay responsable départemental ak communal ak ay adjoint au maire de la commune de Thiès Est ak yeneen communes yi. Tey nag li ñu fi dajale mooy dans le cadre de la massification ak yaatal parti bi. Ah, suñu frère Guèye, Mamadou Guèye, nekk président du Regroupement national des mareyeurs du Sénégal. Ah, dans le cadre du Nemmeeku Tour bi président Ousmane Sonko doon def Mbour, ñu daje foofu waxtaan waxtaan bu am solo. Moom mu décidé woon ni dans tout le département ak seen responsable yi fa nekk yëpp dina jokkoo ak ñoom, donc pour adhérer, du sax rallier comme ni ñu ko doon waxtaanee, mais adhérer Pastef, ñoo bokk biir Pastef la. Donc vraiment ñu ngi koy dalal bu baax a baax. Xam naa ni moom après dina jël kàddu gi wax au nom de leur mouvement, au nom du Regroupement des mareyeurs du Sénégal, lan moo tax ñoom ñu ñëw ak lan la ñuy waajal pour def ci parti bi, incha Allahu rabbi. Donc ñu ngi koy dalal bu baax a baax, di wax nag Pastef lii la. Képp koo xamante ne da nga yaakaar da ngay gàllankoor Ousmane Sonko, tey la parti bi gën a yaatu. Chaque jour ñu ngi dalal ay nit, te sëñ Gueye mii ñëw, jàpp nañ ni moom moo jël ay moyens def ko ci parti bi, donc xaaru dara ci parti bi. Donc partager vision parti bi, partager vision Ousmane Sonko, donc moo tax mu ñëw bokk ci parti bi. Donc vraiment sëñ Gueye, jàppal ni tey nga gën a bokk ci parti bi. Militants yi fi nekkoon ay ati at ak yow yéen a yem. Donc loolu nga xamal ko ces militants. Te jàpp naa ni du ma anticiper, mais li mu def fii Thiès dina ko def dans tout le département, dans tout le Sénégal. Donc dina dem ci département yëpp, entrer en contact avec tous les départements, donc pour ñëw bokk biir Pastef. Donc ñu ngi koy gërëm. Donc loolu lañ bëggoon a yëkkati, di rafetlu teewaay bi. Donc daal di ko xam ne daal tey, à partir d'aujourd'hui, c'est un militant engagé de Pastef. Donc ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Après peut-être après Marème Ndiaye dina def remise symbolique bu dee carte de membre ñëw na. Donc bu dee ñëwul également, ñëw na, comme ça ngeen def remise de symbolique de carte de membre pour wane ne yow léegi jënd nga carte de membre, seen association bokk na biir Pastef. Donc ñu ngi lay remercier, di la sant. Donc kàddu yooyu laa bëggoon yëkkati au nom du coordinateur départemental, monsieur l'honorable député Birame Souleye Diop. Donc je pense que yéen a ngi doon jokkoo, mais au nom également du premier adjoint, notre frère Adama Diawara, nekk directeur de cabinet Babacar Diop, donc nekkoon ci ay activités, moo nañu woon ñun tey nañ ñëw représenter tout le département, di nuyuwaale toutes les communes de la ville. Commune Thiès Est teew nañ fi, commune Thiès Nord teew nañ fi, commune Thiès Ouest également teew nañ fi, ba ci département bi. Donc ñu ngi lay yaatal bu baax a baax daal. Jàppal ni daal tey tu es dans la famille Pastef. Nag ku fi ñëw, bul xaar kenn, parce que ñu noonu la ñuy doxee, mooy lépp loo mën def comme ni nga ko dogalee nii, parce que tey mënoon nga ne il faut que président Ousmane Sonko ñëw wala il faut que Birame Souleye ñëw, mais yow yaa jël sa engagement bopp, woo say militants, woo say membres, ñëw bokk ci biir Pastef. Donc jàppal ni tey, à partir d'aujourd'hui, tu es un membre confirmé de Pastef. Ñu ngi leen di remercier, di leen sant.
Maa ngi nuyu journalistes yi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi, ndax jataay bi xat na trop, parce que barki démb lañ ko coordonné, doon ci waxtaan ak nit ñi pour ñu ñëw ñu def benn waxtaan woo xamante ni day wone ni mareyeurs yi Sénégal yi ñu ngi suivre mbirum Ousmane Sonko, daje nañ ak moom, waxtaan ak moom ba projet am doy ñu, ba waxtaan ci ak mboolem mareyeur bu ne ci réew mi, ak écailleuse ak femme transformatrice ak lépp loo yëngutu ci wàllum napp ak jën, muy marché, muy quai de pêche, muy fu mu mën a doon. Ba ñu ni ñoom mareyeurs yi ak écailleuses yi ak femme transformatrice yi, 90 % dañuy gunge Ousmane Sonko ci projet am bi. Ci jiitu may nuyu responsable Kolda, muy monsieur Nango Fall, ñëw na fi. Di nuyu responsable Kafountine, muy monsieur Ablaye Sy, ñëw na fi. May nuyu responsable Mbour, muy monsieur Ablaye Mbaye, ñëw na fi. Ñoom ñu ngi ni toog feggoog man, ndax bi ma leen wooyee yàggul, mais dañoo bàyyi li ñu doon def, ndax au niveau national Xamal nañ ni ma kenn ku ci nekk, président, loo jublu fa lañ jum, loo wax ñun ñoo ko wax. Kon may wax ni mareyeurs yi Sénégal yi ak lu ëpp ci pêcheurs yi Sénégal, mën naa ne 90 % ñu ngi soutenir Ousmane Sonko, jëm ak moom 2024, fas yéenee ko gunge à premier tour, ba koo jox nag majorité 65 % premier tour, parce que Ousmane Sonko daje nañoo ak moom, waxtaan ak moom, mu dalal suñu xel, indiwaat suñu yaakaar ci réew mi, gën a feddali suñu kóllëre ci réew mi, ba xamal ma ni ma président, ma ne ko ah, mu ni ma heure bu ma toogee ci réew mi, mu naa mu ni ma loolu ñuy wax clandestine mool dutul dem Espagne. Président, mu ne ah, mu ni ma heure bu ma toogee ci réew mi, ressource bi nga xamante ni ñoo ko moom, 700 kilomètres de côte bii, sénégalais yi dinañ ci jot, ndax xam naa li xew ci géej gi, xam naa li xew ci pêche bi. Dalal na suñu xel, am nañ ci moom yaakaar, te mareyeurs yi Sénégal pare nañ pour gunge Ousmane Sonko, jox ko majorité premier tour 2024. Te incha Allahu taala, mareyeurs yi fu waay àgg rek ñoo la fa àggale. Yaakaar naa ni nag ku fi falu, dooley mareyeurs yi ci la bokk, ndax secteur bu ñu ëpp nañ 4 millions d'habitants, ñooñu bu ñu inscrire ci liste yi bindu ji, ku ñu gunge nga àgg. Te incha Allahu taala dinañ gunge président Ousmane Sonko ba mu àgg fa mu jëm. Wax nag dafa xaw a jafe, waaye engagement bi may jël man président Modou Gueye, incha Allahu taala, caution bi président Ousmane Sonko di joxe 2024, mareyeurs yi seen doxo dina ci saf sap, dina ci taq rip, ndax gis nañ ko, waxtaan nañoo ak moom, dem nañ Ziguinchor, dox nañ ci sud bi, dox nañ ci dëkk bu bari li mu yilifagul. Ba ñu demee gis nañ fa ay satisfaction yoo xamante ni sedd na suñu xol. Kon ñoo ngi sant Ousmane Sonko, di sant waa Pastef, ndax biñ ñëwee dañoo dalal mareyeurs yi, jox ñu loxo, ndax lu ci ëpp seen activité xatoon na, mais biñ leen wooyee dañoo dagg lépp démb ñu def rencontre, waxtaan ak ñun, dalal suñu xel, xamal nañu parti bii nga xamante ni mooy Pastef, ñi fi nekk ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mareyeurs yi xaj ngañ seen biir. Woo nañ na corps de métier yëpp, dem naa ci corps de métier yu ci bari, ndax tey jii bi ma xëyee rencontre naa président chauffeur yi, muy président Pape Guène, gros porteur. Mu xamal ma ni ma damay dem Dakar nii, mais incha Allah waxal ci sama baat neel képp koo xamante ni dafa yor talon, yor gros porteur, mi ngi ci ginnaaw Pastef, nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Donc tey jii mécaniciens yi, ouvriers yi dañoo nekk 500 di fa maye deret, don de sang, mais seen kàddu jox nañ ma ko, dañoo waroon a teew fii. Ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk waxtaan nañu ak ñoom ba ñu xamal ma ni président Ousmane Sonko ñoo ngi ci ginnaawam. May sant nag département de Thiès yëpp, di sant responsable yi fi nekk, di sant coordonnateur, di sant ñëpp, di sant Birame Souleye, di sant ensemble bépp, ndax wax dëgg Yàlla def nañ seen taxawaay, def seen ité, wane ni ñoom ñu bëgg yaatal lañ, wane ni ñoom ñu bëgg réew mi lañ, wane ni ñoom wax dëgg Yàlla ànd nawle la ñuy ànd ak doomu aadama bu ci mën a nekk. Ousmane Sonko nag ak mareyeurs yi ànd nañ jëm 2024 te kenn mënu leen a tàqale, incha Allahu taala. 45 départements yi fépp fu fi nekk te 16 boo xamante ni mareyeur nga fa te Modou Gueye responsabilité, maa ngi lay jox loxo pour nga ànd jàppale président Ousmane Sonko, ñu jëm 2024, ñu fal ko premier tour. Loolu moo doon wax ji. May sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Démb lañ ci coordonné, mais 45 départements yi nga xamante ni moo nekk Sénégal, yaakaar naa ni foo ci dem am na marché wala am na quai de pêche, ndax région de Thiès yaakaar naa ne am na 7 quai de pêche yoo xamante ni ay gaal ña ngi fay ter, ay mool ña nga fa. Tey waxtaan nañoo ak moom, xale yi tàmbali nañ liggéey bu mucc ayib, parce que ci li ma la ci mën a jox exemple rek, xale yu ci bari ñii ñu ngi ubbi ay groupe WhatsApp, ñii ñu ngi doje di waxtaan, ñii ñu ngi sensibiliser. Koo ci woo téléphone, li mu lay njëkk a wax: maa ngi soutenir président Ousmane Sonko, jëm ak moom 2024. Muy pêcheurs yi, muy mareyeurs yi, muy écaillers yi, muy femme transformatrice yi. Koo nit kooku dañoo fekk ci, dañ leen a fekk ci yoon den ci gunge. Bi ñu waxtaanee ak président Ousmane Sonko nag, wax nañu loo xamante ni ñun dalal na suñu xel, wax nañu lu ñu politiciens yi goxul, jëflante nag ñun dal goo xamante ni mosuñu ko gis. Maanaam président Ousmane Sonko lim ñu wax mooy Sénégal suñu ressource bii ñu xamante ni ñu ngi koy saax-saaxee fu nekk mu jaar fa, teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, amatul jën bu baax. Ndax borom bato yi nga xamante ni ñi ngi lëmbe réew mi, dem ba nga xamante ni am nañ ay usine, wut ay bitigu jën fii ci Thiès, marché poisson boo ci dem deena, tefes boo ci dem deena. Loolu président dalal na ci suñu xel, xamal ni ma président mu naa mu ni ma su ma toogee di ngeen am satisfaction totale ci seenu 700 kilomètres de côte yi. Loolu mooy li nga xamante ni promettre nañu ko, te ñun benn objet rek la ñu am, muy sunu tefes gii, sunu ndox mii. Képp koo xamante ni taxaw nga bëgg ñu ko cay sàmmale, bëgg ñu ko gungale projet bii ngi boo ñu wax ñu ànd ci ak yow. Ñun mareyeurs yi Sénégal yi, tappale nag dafa bari ci réew mi. Kenn ku nekk taxaw ca Ndakaaru di fëgg sa dënn naan may kii may kee, mais bu ñu wàccee ci terrain bi, ñi may waxal xam nañ kan mooy Modou Gueye.
Ñi may waxal xam nañ kan mooy président Modou Gueye, ci ay média laay waxee. Nekk ca Ndakaaru nag, yor sa bureau, ñu takkal la ay ndombay tànk, jox la 4x4, yomb na. Mais bu ñu wàccee ci terrain bii, kenn ku ne xam na ni bu oto yi jën yebee guddi 2 heures du matin, samay représentant ci local yi, kenn ku ne problème bu mën a am, président Modou Gueye ngay woo, fu mu mën a nekk nag ci Sénégal. Kon mareyeurs yi nga xamante ne maa ànd ak ñoom, incha Allahu taala, lu ma leen sant ñu def ko, lu ma leen joxoñ def ko, te joxoñ naa leen président Ousmane Sonko, incha Allahu taala. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm nag waa Mbour Géej. Li tax ma leen di gërëm, président Ousmane Sonko daf ñoo war a recevoir 10 heures. Ñoom délégation yi xamal ni ma suñu sañoon président fekk ñu tefes, ñu won ko ni ko ñun mareyeurs yi Sénégal yi yow la ñu àndal. Teq-teq yi ci am ak gàllankoor ci am moo tax président demul tefes, mais incha Allahu taala, fépp marché nekk ak tefes nekk fa, ñu ngi fay xaar président Ousmane Sonko, te ragaluñ ci dara, dawuñu ci dara, fu mu ñëw dinañ ko recevoir. Ñuy sant bu baax nag, di gërëm ñëpp. Wax jàng ba gudd, jërëjëf.
Di commencer di gërëm suñu mbokk journalistes yi, di nuyu képp ku ñuy seetaan, moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew mi la. Di nuyu la coordination départementale de PASTEF Thiès, nga xam ni tey monsieur Amadou Diaby moo ko dirigé, nekk coordonnateur adjoint, toogal fi Birame Souleye Diop, honorable député. Di nuyu mesdames les maires yi nekk fii ci ginnaaw des différentes communes bokk ci bureau PASTEF Thiès département, mais également di nuyu képp koo xam ne tey jii toog nga fi te jëmm Modou Gueye mi tax nga ak si ñëw fi. Di kontaan bu baax ci moom Modou Gueye, di ko dalal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ni sëñ bi Gueye, tey da nga def yëfi patriote, ndax mënoon nga xaar ñu woo la, mais xaaroo ñu woo la. Da nga gis xeex bi, xam ni xeex bi xeexu Sénégal yépp la, xeexu képp ki yeewoo ci mim réew te yëg li metti ci réew mi la, nga xar ki sa tànk tubéy, ñëw taxaw temm nag ngir xeex xeex boobu aux côtés du président Ousmane Sonko. Ma lay xamal ni Serigne Modou Gueye, ah, dugg nga ci xeex bu méttee méttee méttee, ndax réew mi ñu nekk muy Sénégal, nekk fi militant Pastef, responsable Pastef, wala tudd fi Ousmane, turu Ousmane Sonko ci ñenn ñi déli la. Dinañ la xoxatal, dinañ la xoññantal, dinañu yàq sa alal, dinañu yàq sa der, dinañ la dëkkal foo dëkkul, ndax Ousmane Sonko ak xeexu Pastef moo mel noonu. Waaye daf ñuy réconforter, ndax yoon wu baax mooy metti. Liñ naan le chemin n'est pas difficile, mais c'est le difficile qui est le chemin. Tant que mettiwul rek baaxul. Te yow sëñ Modou, xam nga fa mu gën a yombe, fa milliards yi dàqante xam nga ko, fa millions yi dàqante xam nga ko, fa mbir yi gën a nooye ci yow xam nga ko, mais terewul danga ni ko fa tegg, ñëw ànd ak Ousmane Sonko ci xeex bi nga xam ni mooy xeexu tout un Sénégalais bi yëg fi réew mi di méttee. Ousmane Sonko dem na Kayaar ci tefes ga, lii nga ko jàmbat moom la ko pêcheurs yi nekk ca tefesu Kayaar ga jàmbat keroog. Xeex bi dafa war a romb les pêcheurs, parce que ñun suñu yaay yenn ca kër ga sax dañ koy yëg. Tey jii li nga xam ni Sénégalais yi daawuñu ko lekk wala li ñu ko daan utiliser bareetul, bariwul woon, muy keccax ak géej. Actuellement luxe la pour nga gis jën bu baax boo def keccax, problème la, parce que tout simplement on a des bateaux usines yu nekk ci biir géej gi di jël jën bu baax bi di ko yóbbu, di jël jën bu sew boobu nga xam ne moom lañ doon def keccax, di ko def géej, di ko def farine de poisson, dem di ko dundale yeneen jën ci réewu tugal. Muy injustice boo xam ne ñu ngi koy teg ci néew di doole yi. Te ñoom, muy Macky Sall ak waa këram, muy ay ministre am ak i DG am ak képp koo xam ne takk na ci Macky Sall, lekkuñu jën bu jóge Sénégal, naanuñu ndox bu jóge Sénégal. Lépp lu ñu utiliser bitim réew lañ koy jëlee. Jël Sénégalais yi di leen xoñañal, di leen xoñ, di jël poos askan wi jaawale ko seen poos. Ku mel ni Modou Gueye taxaw ni sonn naa, basta, nañu taxaw àndandoo ak Ousmane Sonko lijjanti loolu, ndax 2024 Ousmane Sonko jël réew mi. Kon yow Modou Gueye, dañ lay jaajëfal, di saluer sa patriotisme, ndax soo bëggul woon réew mi doo defee nii. Xam nga fa mu nooyee nag, fa mu yombe, xam nga ko de Modou, waaye terewul da nga koo teggi. Di la wax ne nag il va falloir doubler de courage et de vigilance. Ku la daawul fiir dina la fiir, ku la yebul woon dina la jéem a yeb. Sa der bi lu mu rafet rafet dinañ ko jéem a taqal, waaye xam naa ne yow doo ku ñuy xoxatal, doo kuy dellu ginnaaw, ndax xeex nga xam, xeex ngay def, xeex ngir Sénégal, xeex ngir avenir suñuy doom. Di leen wax nag, yéen suñu mbokk journalistes yi, dañ leen di remercier bu baax, ndax yenn saa yi ñu bëgg leen a dugal ci foo xam ne yéen da ngeen di bañ, du ngeen fa dugg. Di leen wax ne dëgg rek mooy mujj. Macky Sall en 2024 il va partir.
Ousmane Sonko bu ñëwee, vous serez obligé de travailler avec lui. Kon fi ngeen ko teg seen tànk, mën a xàmmee message bu baax, information bu baax, information bu bon, luy taar réew, luy jaxase réew, ay fen ak i tappale. Fi ngeen ko teg war ko mën a xàmmee, jàllale dëgg rek te dëgg rek tax. Bu leen tegg seen tànk, bu leen ko dara jaral. Ñu leen di féliciter encore une fois, di wax ne yéen suñu ay partenaires ngeen, di remercier Sénégalais yi ñuy suivre fii ak ci bitim réew, di dalal bu baax suñu gan. Kan moo ko génne ci Pastef? Est-ce que Ousmane Sonko moo ko génne? Ousmane Sonko li mu yor, su ko génne woon, Sénégal tas. Ousmane Sonko li mu yor, su ko génne woon, Sénégal tas. Yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Waaye kilifa diine dañ ne ko na sedd. Sonko yaabo na sedd. Mu jël lépp teg ci suuf, seral ba mu sedd. Ginnaaw mi ngi seddal, nañ seddal ñoom. Ndax bu fekkee luy tàng ak luy yëngu rek lañ bëgg, wax dëgg Yàlla mën nañ ko, waaye dañu am kilifa. Sëñ Cheikh Sëriñ Mountakha daf ñu ñaan, xalif généraux yëpp ñaan ñu. Ousmane Sonko jël la mu yor yëpp nag, dëxëñ ko ni pat ak moom. Dama ne bis bu ñu fexee ba Ousmane génn li mu yor, yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Te buñ ko yëngal nag, buñ waaw.
Jamono ji seet nañ ne jàpp nañ garde du corps am, jàpp ñenn ci mafia kàcc kàcc, jàpp journaliste bi nga xamante ne Pape Alé Niang, ñëpp xamoon ne jegoon trop Ousmane Sonko. Yéen lan ngeen am, ban jàngat ngeen am ci mbir moomu?
Damay ñëw ci garde du corps yi ñu jàpp ci événement Ciki. Ñu ne dafa am ñu ñu door. Je rappelle qu'en juin 2021, Macky Sall daf doon inauguré ISEP fii à Thiès. Dans le cadre du M2D, ñun Pastef dañu bokkoon M2D. On était parti yor suñu ay pancarte pour dénoncer la vie chère, pour dénoncer le troisième mandat, entre autres mots yi nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy dund. On a été tabassé. Madame le maire ci la bokk. On a été brutalisé par les nervis de Macky Sall. May ma ma ñëw rek. Dañ ñu dóor ay nervi, cinq nervi jàpp benn jigéen. Kii ci la bokk. Am na suñu sœur bu soloon yére bu rouge, dañu simmi yéreem sànni ko. Am na suñu benn frère comment la dem. Am na suñu beneen frère boo xam ne il s'est retrouvé aux urgences. Ay nervi Macky Sall ñoo ñu ko def. Man mii dañ ma dóor, jàpp sama coordinateur Adama Diawara, yóbbu ko prison. Est-ce que kenn yëg na ko ci yéen? Nangu samay téléphone. Ils ont fait du n'importe quoi. Loolu Sénégal yëpp yëg nañ ko. Mais bi mu amee, Ousmane Sonko dafa woote réunion d'urgence au COPIL. Mu ne Macky Sall buy ñëw Thiès, yéen waa Thiès seen yoon nekku ci. Pourquoi ngeen di dem di manifester? Pourquoi ngeen dem di yor pancarte rouge lay bañ? Pourquoi ngeen dem takk ay rouge di ko provoquer? Yéen a tooñ, duma leen far. Et on a été tabassé. Dañ ma dóor ba 5 15 jours mënu ma jóg. Mais Ousmane Sonko dafa ne sama njaboot duma leen yar ci tooñ, waru leen fa woon dem. De la même manière, Ousmane Sonko buy def caravane am à Tchiki, personne n'a le droit de perturber la caravane de Ousmane Sonko. Kenn amul droit perturber caravane am. Xool wax fu mu gën a ñaawe, fu saaga gën a ñaawe, ñu ko def teg ci deru Ousmane Sonko devant sa garde rapprochée. Ils ont eu raison de réagir. Ñoom dañu waroon a réagir te loolu lañu def. Loolu ñu jàppee nag léegi la garde rapprochée de Sonko à Tchiki, ñun loolu la ñu def à Thiès. Ousmane Sonko dal suñu kaw. Il a appelé une réunion d'urgence pour fustiger ce que nous avons fait. Et c'était pas dans le cadre de Pastef, mais dans le cadre du M2D. Kon Sénégal nañuy wax dëgg tey àtte dëgg. Ousmane Sonko, garde rapprochée bi dañu toog ñu di ko sànni xeer, di ko brutaliser, di ko saaga, garde rapprochée bi toog di seetaan. Loolu yëpp intimidation la. Parce que nguur buy jeex, signe yëpp dafa daje pour wane ne nguur buy jeex. Mais nag bientôt 2024, Macky Sall dinañu abal ak gàngooram ak képp ku mën a ànd ak moom.